Générosité, merci. Alors, sur le sujet.
Xam nga grand gi moom da ngaa dajale ndaanaan, wax na dëgg, Sénégal day suul ndaanaan.
Day suul bu baax a baax ndaanaan sax.
Sénégal day suul ndaanaan Sénégal xoola. Del daan chaque jour sax benn faqasalu ngay faqasalu mel ni mosoo daan.
Dëgg la de.
Waaw, donc.
Wax jooju daa ko moom la daa mel.
Di baalu sax parce que nag dama am suma benn mag, suma mag la, suma nijaay la fa wàññeeku, muy Moustapha Fall. Donc ma koy jaale suma waa famille parce que fa laa yoroo. Ah, Asi Fall ak Ousmane Fall ñu nekk bitim réew ak seen waa kër aju ko du Fall. Mais Mohamed, bi ma demee ci almeeru Pikine laay wax, ñax mi dafa fees dell. Xam naa nag du ñàkk fan yi dinañ jóg ci góob almeer yi. Mais li ma ci retenir rek mooy doomu aadama du dara. Li ñuy daw di dàqante nii, wut cër yeeg wut daraja yi, ah, clim yeeg yëpp, foofu la ñuy mujj. Kon nañu ko rafetal rek. Ñu rafetal te ñu waslu àq su rawatina ñi nga xam sax dañu am responsabilité, parce que responsabilité dafa màgg. Responsabilité dafa màgg. Wax nga dëgg, démb maa woon Caaroy Géej. May nuyu de passage suma grand frère, suma xarit Malick Gakou, parce que moom Caaroy Géej la juddoo, fa la juddoo. Mu amuloon fa waxtaan ak ñi fa dëkk, mu invité woon ma, ma ñëw assister. Mais ça m'a permis, Ablaye, li ma njëkk a frappé, li ma fa fekk ci gaal mën na 200 gaal yoo xam ne dañu accosté, maanaam demuñu parce que jën amul. Leneen li nga xam ne marqué na ma, maa leen di nuyu sax parce que ndekete ñoom grande gueule rek la ñuy déglu. Léegi nee nañ sax léegi nekkatuma tukulóor, mais léegi lébu Caaroy Géej laa. Ma leen am problème, mën naa fay parce que li daw yaram, ay mag laa fekk ñoom ñooy defar mbaal yi, ay mag laa fekk ñooy defar mbaal yi. Bi ma ñëwee waxtaan ak kenn ci ndaw yi, mu ne ma non, fii koo fi gis rek problème la si ñun ñii ñëpp. Am na ñu dem benn yoon, ñaari yoon, am na ñoo xam ne sax seen matériel sax dañ koy mujjee jaay. Mu nekk véritable difficulté. Nga ñëw Caaroy sur Géej, gis nga nu mu configuré woo, village de pêcheur la bu yàgg. Mais tey boo ñëwee ba ci SIPS bi sur la route nationale, nga tàllal ko ba egg ci Caaroy Géej, nga gis ñi nga xamante ni xamuñu lu dul géej gi, xamuñu lu dul dem jën. Ñu lay wax bu njëkk ba yabooy dañ ko doon maye, mais léegi keesu yabooy ñaar lay jar njëg li. Kon tey problème bi dafa bëri, dafa nekk problème bu multidimensionnel. État bu waxee day jël dogal grande offensive contre la ko tuddee l'immigration.
Immigration, waaw.
Dafa juum, daa waroon def grande offensive contre le chômage, grande offensive contre la précarité. Parce que xam nga Mohamed, parfois di nga gis ku dem ñëwaat, dem ñëwaat. Man am na ku ma bokkaloon classe, gaañu na ci. Am na sama beneen xarit boo xam ñoo màggandoo, ñu fewandoo, on a tout fait ensemble. Bi mu demee Nicaragua léegi ça fait 4 mois on n'a pas de ses nouvelles. Paraît que embarcation lañ jëloon ñoom, parce que boo ñu eggee Nicaragua am na ñuy jaar yoonu suuf, am ñuy jaar yoonu géej. Ba tey mënuñu la wax ci lu mu nekk. Kenn ki bi ma dajeeg magam, mu ne ma ñii ñu ngi koy jooy.
C'est par le fleuve Rio Grande.
Voilà, mu ne ma moom raqam bi muy dem ay 2005, mu ne ma li ci gën a metti sax mooy mën nga def sa dëj nga gis sa corps quoi, mais ñoom xamuñu sax seen corps fu mu féete. Donc c'est un drame social et malheureusement commencé wul tey, parce que Ablaye su ñëwee dina la wax ni Sénégal dëkku migration la. Boo demee Australie di nga fa fekk ay Sénégalais. Man am naa sumay nijaay yu bëri ñu ngi Gabon, ñii ñu ngi France, duñ toog. Mais tey phénomène bu commencé bu tegaloo la, ay échec de nos politiques. Su ma waxee l'échec de nos politiques, mooy politique publique yi nga xam ni moom la ñu waroon jëmale ci ndaw ñi. Malheureusement su ma ko waxee ñu ne ma wey da nga critique et cetera. Lan lañ fi xewaloon? Mame Mbaye Niang ba mu fi nekkee ministre, lu ñu doon def ay tournée lañ ñuy may ay concert pour Youssou Ndour na ñëw may ñi benn Bercy fii, may ñi fële, ñu gundaandaat, jeex na quoi.
Ci loisir la bokk.
Oui, mais c'est-à-dire balaa ngay tala loisir, xam nga li professeur Sanoussi di wax, balaa ngay suukar lem na nga suukar sombi ba pare. Chaque jour Voilà, chaque jour li may wax phrase boobu duñ ma dégg peut-être ba may nekk xale may dégg clip boobu mère xaar may ma jaaga nekk si kii di ko doon aw Fallou Dia.
parce que lem saf na ba noppi.
Bien sûr.
Mu naan balaa nga naan naam day fekk ne yaa nga fa. Mais léegi ñii mënaguñu wax naam ndaxte newuñu fa. D'abord amuñu formation qualifiante, amuñu occupation, amuñu xëy. Mohamed, am jom weesuwul nga yeewu ci yenn conditions yi, nga jóg ñu ne la gaz bi jeex na te mënoo jënd gaz. Ceeb bi balaa le 20 mu jeex. Nga gis sa yaay mu ngi teg table, dem taaba taaba pour indi ci kër gi. Ñii seen yaay ci usine jën yi lañ nekk. Kër gi benn loxo moo fa nekkoon, loxo bi retraite na. Bu ndaw bi demee ba mën a mu jaral ko moom mu teg ci bakkanam, c'est-à-dire man naa tekki quoi, tekkiwul pour moom, mais dafa mel ni jëriñul dara société bi. Ñu nekk société matérialiste boo xam ni boo amul amoo sax kàddu, bokkuloo sax.
Quelqu'un qui préfère aller mourir plutôt que rester dans cette misère. Donc le vrai débat mooy jarul ay wax ju bëri. Du armée wala gendarmerie wala marine, booy indi woon ay nimsa sax mënoo téye booy yi.
C'est ça.
Lii téye booy yi mooy nga dundal yaakaar bi ci booy yi. Lii téye booy yi mooy nga fexe ndaw ñi gis seen keroog léegi lañ fi doon waxtaane. Réew mi ñi fi ëpp 100 boo jël 70 ay ndaw lañ. Ci sa digg doole, fi nga toll ci sa digg doole, nga war a jëriñu, war a mënal sa bopp. Mohamed, jëlal sa oto nga romb ñiy jaay ci kaw tali bi ñëpp, ndaamaraas lañ lay jaay. Ñiy raxas oto nga jox leen 100 francs. Ci précarité boobu lañ nekk. Maintenant nag, on doit se poser la question. Ablaye, boo amee sa kër, heure reer bu jotee doo gis say doom, même boo leen bëggoon a dóor sax ñu dem xaaraani feneen. Kon war nga xoolaat sa dépense. Kon war nañu xool la priorité. Maintenant, c'est un échec de tous les gouvernements, y compris bu Abdou Diouf.
Abdoulaye Wade.
Abdoulaye Wade, parce que balaa ma fiy jógee, sama maam ji bien bëgg naa ko, daf ko avoué, mu ne man dama échoué ci ay politique de jeunesse. Ñaata agence lañ fi teg, ñaata programme lañ fi teg, du dëgg. Macky Sall bi mu ñëwee moom ay la yoon. Et puis li ma si gën a choqué, c'est comme si bakkan dañ ko banaliser. Pourtant am na accident bu fi am 40, ñu def deuil national. Ah, am na sax ay petits Français yu laboon fii, ñu indi hélicoptère.
Si.
Tout le gouvernement s'est mobilisé. Mais Mouhamed, da ngay dégg parfois xibaar sax ñu ne la nangam sangam 200 nangam. Après y a même pas ce ndëpp national où on doit faire des assises de la jeunesse. Mais malheureusement, dans ce pays, dañu déplacer curseur bi. Dama commencé woon Caaroy géej, nañu yem ci géej gi. Mohamed, tu sais que Sénégal moo signé ay accord de pêche. Kan moo signé accord de pêche ak Union européenne?
Oui.
Nappkat bi doon jël gaalam. Moi, j'ai été pompiste, dama leen doon jaay lébu ngori. Mais bu ñëwee, li nga koy jaay ci valeur carburant, mu def ko ci gaal gi, mu dem 3 jours mënul am jën. Parfois nga dégg nappkat Sénégal dóor nañ ko bal Mauritanie, wala ñu ne la dem nañ Guinée Bissau. Suñu amoon lii leen gënal, du ñu génn ci géeju Sénégal. Mais léegi imagine kooku su demee trois fois, 3 fan amul jën, gaal gi mu yore mënu ci def dara, nan lay def? Après il devient capitaine, day dem yëpp ay nit, ku nekk jox ko 500 000. Nee naa la démb rek am na ku may waxtaan pour convaincre ko, daf maa yemale. Affaire Nicaragua lay wax. Ma ne ko sëñ bi, ah man de pour man 5 millions boo ko yoree. Mu ne ma sëñ bi, déggoo li ma la wax, man Sénégal laa fi bëggu dara, bëgguma fi. Donc le mal est très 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 profond.
D'accord.
Malheureusement, ce sera bis repetita. Et li Ivoirien di wax, ce n'est pas en cassant le thermomètre qu'on va faire baisser la température. Ce n'est pas avec la marine nationale où on va fermer les frontières, mais vous fermez les frontières, mais le mal vivre ak désespoir bi nga xamante ni moo nekk ci ndaw ñi, ñu bàyyi leen seen bopp, kenn encadré wu leen, kenn boolewu leen, amuñu accès au financement, kenn dégluwu leen, kenn joxu leen gëdd bi sax pour ñu wax seeni problème. Bu ñuy waxtaanee seen problème sax, ay pas la ñu indi pour ñu waxtaanee problème mu ndaw ñi. Donc c'est une bombe sociale. Mooy li may wax rek, si l'État ne s'occupe pas des problèmes de la jeunesse, la jeunesse s'occupera d'elle. Et malheureusement foofu lañ ci toll.
Nee na 65 % ci pêcheurs yi, maanaam 100 boo jël 65 yi, seen revenu lu bari waay perte nañ ko. Boo demee Ndar, fa ñuy defar, fa ñu war a génne gaz bi, pêcheurs yi perte nañu benn rayon de 100 kilomètres si lii nga xam ne fa lañ doon nappee, 50 kilomètres au nord, 50 kilomètres au sud.
Ah oui.
Xam nga voilà, loolu xam nga xaw na doy waar.
C'est ça, yéeme na. Ñu jox kàddu gi Saliou Joseph, yow it sa njàngat ci sujet bu njëkk bi, wàllu mbëkk mi.
Wàllu mbëkk bi moom, wax dëgg fa Yàlla, liñ ci tàmbale
ak li ci état jël ni dogal.